Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa ayatun wahidatun fiihi tadbirat tafuuqu bi xatmatin bihi xalat. Waaw, nga jël benn aaya rek xalaat ci jëfe ko moo gën nga jàng kaamil bi ba mu jeex te jëfe woo ca dara. Waaw kay, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Li ma la ma waxoon kooku man ma ne ko Yàlla dafa wax Moussa ne ko yaa Moussa inni safaytuka ala naasi bi risalaati wa bi kalaami fa xus ma aataytuka wa kun mina saakirin. Bi Yàlla wax na ci beneen saar ne ata amrullahi fala tastajilunaha, sooratu naxli la ko wax. Nee na ndimbalu Yàlla léegi mu ñëw, waaye bu ku yàkkamti nag bokku, parce que Yàlla moom yàkkamtiwul. Waa kay.
Assane, an sa waajur?
Waaw, bu góor bi nag moom dafa maanaam ki nga jiitu rek mooy gis sa doxin bu ñaaw. Waaw, bu doon ca ginnaawam nga nekk du gis loolu, mais da nga koo jiitu tere lu mu bëgg laa dab mënu laa dab, moo tax mu lay dab ak làmmiñ. Waaw kay.